Analyse bi nga ciy def, xam naa ne analyse yu kilifa lay doon.
Waaw.
Waaw.
Man moom Bamba, am na yooyu sañu ma ko. Sañu ma ko di. Këfal bi sama këfal, mu ne la këfal bi du sama këfal.
Ah.
Ah, lu ma ca man lu dul wax ne këfal bi du këfalam. Moom moo ne këfal bi du sama këfal. Léegi man moom mënumaa taxaw ne këfal bi moo ko moom.
Bii man la, bële du man.
Yow moom mënoo.
Ndax moom comme jaral na ko, teg na caméra alxuraan.
Expert yi wax, expert yi.
Waaw, expert yi nga xam ne moom xàmmee nañ yëfi jàmbur. Te nag Bamba ñi yàlla foofu rek la tàmbalee.
Dégg nga, gis benn expert di ci wax, Adamo expert la. Nee na expert la quoi.
Man de Bamba, dafa am ci fu may gën a taxawee sax. Mooy ñun góor ñi. Ñun dañoo bëgg suñu bëggante ak jigéen, mu soriwante ak ñun. Nuy waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Ay name naa la nii ak wan ma sa lii ak wan ma sa laa. Wax dëgg yàlla, góor ñi ci boppam loolu dañ ko tàmm. Képp ko ci nekk Europe wala nga nekk Sénégal, si jabar ne Europe wala dara, da ngeen di tàmm di waxtaan, mu li muy photo wu di filmer di la wan.
Vraiment.
Loolu lu réalité la yu ne ci dëkk bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag maanaam dañ yow mi siiw ak ki siiwul wala kii politique ak ki politiqueul, dañoo am fu ñu war a yem. Gis nga, dañoo toll ci réew moo xam ne Bamba, yow bu dee da ngay def politique, da nga war a am réserve ci lu bare bare bare, da nga war di séntu, ndax xam ne politique, politicien, terme bi may utiliser, maanaam seen ànd mbaarum caga la. Day tas rek mais duñ bàyyante. Day tas mais duñ bàyyante, dañuy dajawaat. Mbaar mi bu tasee, maanaam tey jii mën nañoo xuloo mais dañuy dajawaat ëllëg. Ñi nga gis ñuy xuloo nii mu ëllëg ñooy dajawaat. Ñi nga gis tey jii ñu daje ëllëg ñooy xuloo. Léegi nag yow sa faru yi nga am, nga xam da ngeen a bokk parti politique, nga jàpp ne bëgg na la, te alors que mu ngi la bëggee ci li ngeen ànd. Bu ngeen demee ba ànd ba yàqu, lam la amaloon, soo dee wax lu ko dérange, Bamba da koy indiwaat ci penc mi rek. Tey jii mën na ne moo indi wax ji tey, parce que soo nangoo ne lëmbal nga, wane nga say sëri nocci, wane nga leneen, waaye nag amoo sa lii du man, c'est-à-dire la fekk nga am fa dara rek.
Kenn mun la.
Maanaam sa mbubb fu ñu ko fekk, buñ fa fekkee aw daal, dañ jàpp daal yaa ko moom.
Parce que dans les normes, moom sëru nocceem kenn waru ko woon gis dans les normes.
Non Bamba, te dafa mën a lëmbal, tubaarkàlla, lëmbalal na ko.
Ban lëmbal?
Non, gis naa lëmbal bi nu wane moom.
Yow lan lañ mën Lëmbal bi farul de.
Nee na lëmbal bi mooma. Ah, farul.
Lëmbal gii.
Ah, damaa xamut lëmbal bi farul.
Ah, dara yëngu, lëmbal bi dëjuwul de.
Léegi lëmbalal na ko.
Lëmbal gii ma gis.
Ay Ngom ne.
Pourtant nag takk na cay fer ak yooyu yëpp.
Eh, lii du lëmbalu xale, lëmbalu mag la. Lëmbal gii.
Def na seen nocceem, takk cay fer.
Lëmbal bi
Yëngal ndigg la ngóone.
Waaw.
Lëmbal gii lu fi yëngu.
Wala.
Daan ne ko bandi baa ngi.
Waaw, wan na ko la ca moom, namuloo ko boppam. Léegi nag.
Ah, lëmbal gi est-ce que mënuñu ko jàll? Lëmbal gi far na wala farul?
Non, man kay lëmbal gi far laa xamul sax ngoone, man loolee sama problème.
Lëmbal gi de farul.
Léegi nag Bamba, c'est-à-dire alerte lay nekk si jigéen ñëpp ñuy def politique, ñuy def people ak lépp. Bamba, aw far ak lu ngeen xaritoo xaritoo, Bamba du jëkkër. Tey jii bu doon sama jëkkër la woon, day am luy dal waa ji, loo xam dañ koy teg ci kaw waa ji. Waaye nag comme aw far kese la.
Mais Ngom, foofu bëgg naa la dagg, même bu dul jëkkër sax, waa ji c'est à condamner quand même.
Non, waa ji dañ ko condamné, moo tax ma ne su doon jëkkëram la laa la wax. Mu yónnee ko ko tey, jëkkëram ji dina am loo xam sax dinañ ko xalaat ci moom. Parce que mooy jigéen, góor boo xam ne du suturaal jigéen. Parce que Bamba, jigéen ji nga bëgganteel ba mu lay yónnee ay partie intime. Non Bamba, kooku sori na ci yow, parce que du jigéen boo gis taseel rek mu nangu laa yónnee loolu de. Ñoom ñaar sore wante woon nañ, te maa ngi dégg ñu ne kenn ki la ñu bàyyi, ki ci des ne dooma ba.
Dëgg la.
Dañoo jubawut ci waxtaan. Parce que am na ko doyal ak ku doylu.
Ku góor Ku góor ki lañ bàyyi d'après que ngay
Loolu moo indi problème. Waaye mais li léegi nag, xam nga gaynde, li tax tey jii ñu ci wax rek mooy la fekk mu ne am naa fa bu moom bu fa amutaan dara. Su fa amutaan dara tey jii débat bi mën nañ ko bañ a wax, waaye bu nangoo ne sama mbubb nga fa mais sama daal nekku fa, su boobaa nag dañuy lijjanti lan moo fa ba mbubb ma. Loolay problème bi nag.
Ah mais wax na ko moom la bëggoon ci xolam.
Waaye Bamba, man de wax dëgg yàlla damaa ñaawlu li ñu ko def.
Waaw, franchement.
Sérieusement, dama ko ñaawlu lool. Dama ko ñaawlu ki ko def moom, góor boobu. Jigéen bu ko xam di seq ak moom, defante ak moom, na nga bàyyi xel bu baax a baax ci moom.
Moytu ko.
Ngir ëllëg.
Dootul
parce que moom wane na boppam. Waaye tamit gaynde tamit damaa mun am foo xam ne ànduma fa ak moom. Gis nga Bamba, dañ doon politique, ñëpp di attaqué Ousmane Sonko. Booba Ousmane Sonko dëggagul premier ministre. Léegi Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal. Fa mu mën di teew, Sénégal yëpp lay teewal. Dafa am benn warma boo xam ne dañ ko ko jox ngir république bi.
Moom dafa yëkkati ay wax yu ñaaw di ko teg ci Sonko.
Non, gaynde Macky day moom da ya man dégg naa loo xam ne nii yow ñi ma woo ko teg.
Billaay.
Non, moom day it affaire dafa xat koor moom.
Moom wax ju ñaaw
lu teg moom kay lu metti lay teg moom. Mais dama ne nañ bàyyi Ousmane Sonko bi nga xam ne nii, nañ fàtte Ousmane Sonko bi ñu doon convoqué tribunal muy dem ak dikk. Bokkut ak Ousmane Sonko bii nga xam ne tey mooy premier ministre. Bamba, il faut ñu delloowaat ci for di maanaam worma. Billaahi wal asim, worma dafa am solo. Nit bu ko yàlla joxee cër, nangul ko cër ba rek. Yow it bu ko defee yàlla suturaal la yow it ca la na nga tollool. Mais bu yàlla joxee nit ab cër te nanguwoo cër ba, Nga di ko xaawee ko di ko def yenn yi, day tax rek ñoom it lu ñu am ci yow, Bamba, exploité ko.
Ngom.
Parce que game bi temps yi loolu la laaj ngoone.
Ngom Ngom mooy baatin bi ma la war a xam nga, ki ngay topp di ko taf chaque jour, ki ngay topp di ko xas chaque jour, ki ngay topp di ko xas ndax sa leader.
mooy defante.
Ñooñu tey ay leader am ñoo dox tey ba say ayib yegg seen loxo.
Non, moom këfal bi ne.
Waaw, moom laa la wax.
Non, moomu ko.
Déedéet, même lëmbal géeg yëpp, wax dëgg Yàlla, lam ca moom ak lam ca moomul ñëpp, ñoom Visa Info ak xale yi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah ñoo téye internet ba mu fot. Tubaarkàlla, ki nga xam ne moom nga jëloon chaque jour di ko taf en tant que muus, di ko xas ndax lan sa leader bi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah weeru koor la fi toog génn réew mi, ndokk sax fekk ko fi mu tàllal dem, mu jaral la nga toog ci réew mi am say nawle yoo xam ne ay saagakat la, ñi ngi ca réewu naar ya, ñu daggal leen salaire, exilé leen pour ay saaga spécial. Yow nga toog ci réew mii, tubaarkàlla macha Allah, chaque jour nga taf gor, chaque jour nga taf kilifa, chaque jour nga jël ci kilifa di ko wax lu ñaaw. Tey àdduna di dox, moo lay wan ne Ousmane Sonko du dóor kenn, du saaga kenn, du plainte kenn, du wóolu kenn, waaye baatinam da lay duma. Tey dangaa dox tey ba say ayib yem ci ay loxo li nga xam ne ay taalibeem la ñu, maanaam patriotes yi. Tubaarkàlla, te ku xam ne patriotes yi internet bi nii, tubaarkàlla macha Allah, bu ñu yëngalee mu fat. Ñu jël loolu nag géere koog yow, mu génn def waatam ne lii kat maa ko moom, bee maa ko moom, bële maa ko moom, ndax dama ko doon defal sama far.
Bi ñu waddoo sarbet bi la ne moom moomu ko.
Waaw, bi mu waddee sarbet bi nee na moomu ko. Waaye fu mu toll nii ñun am nañ yoo xam ne ci lëndëm gi buñ ko xoolee, tubaarkàlla macha Allah, xoolaat yeneen, demaat ci yeneen vidéo loo xam ne ay tig la. Boo ko xoolee, xoolaat ko, jàng ko, jàngaat ko, ah, nga war a xam ne bët tamit, wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee rek nga war a xam ne am nga ay mbir yu ci biir. Bu ko neexee nag, tubaarkàlla, ku solo motif génn nga ne moom ma ko.
Mais nag ngoone
Le motif vidéo bu àndul ak image.
Comme këfal bi du këfalam, nangul ko ko rek.
Waaw, ba tey déggu li ma la, kenn weddiw ko.
Waaw.
Comme moom nee na lëmbal ga moom la, ndax ku ko Moom nee na lëmbal bi moo ko moom.
Lëmbal bi moom mooma. Waaw.
Serviette ba moomu ko.
Waaw.
Sër ba moomu ko. Am na beneen vidéo bu ma seen droite ba, nee na moomu ko.
Boobu waxu ci moom, boobu moom waxu.
Waaw, am na vidéo bu ñu seen boo xam ne droite la, nee na moomu ko, dañ ko koy nangul.
Boobu moom Boobu waxu ci moom.
Ndax nee naa la lomotif. Bu bees lu set wecc, buñ ko tegee ci table gi sax doo ko moom, waxuma la ak lu mel ne domadaa, doo ko moom. Waaye nag loo ciy mënta xam, moom li mu moom, nee na lëmbal gi da ko doon defal ki nga xam ne copain am la. Nee na lëmbal gi da ko doon defal ki nga xam ne moom la bëgg. Te boo xoolee muusu muus moomu, xam nga ne moom du xale, moom mën a yem. Boo demee làq na 50 atam, bu ñëwee di ndaw ndaw lu bi jaaw nañ kaw, bi jaaw nañ suuf.
Yëpp la.
Buñ toogee wàññi suñuy at di gone goneel, ndax moom man mën a yem, du dëgg. Mais dafa am lenn loo xam ne dafa rafetul ci image sax, ngay wax naan sama nangam laa ko doon yónnee, dafa rafetul. Kon nañu wane ne fu mu toll nii xëy na guerre la woon ak patriote yi, ku dugg na, ndax macha Allah moom muus da daan xëy di taf Ousmane Sonko.
Moom wax na turu ki mu ko doon yónnee.
Waaw, wax na turu ki ko daan yónnee. Ki ko doon yónnee.
Jal Diop la. Jal Diop. Jal Diop la tudd.
Waaw, léegi nag tur bi ma xam ne moom la wax ne moom la ko doon yónnee, loolu kenn du ci far góor, ndax dafa rafetul. Góor lépp looy mën a def ci àdduna, boo tàggoog jigéen war nga mën a téye leneen ba mu des ay ayibam. Waaye boo toogee nag di sàgganu kilifa, bëgg a jël di teg ay ayibam wala di ko créer ay ayibam, Yàlla suñu borom moo lay weet.
Mais nag bañ koy monter nag Comme dañ koy jox bu mu moomut, mën nañu wut bu rafet, këfal bu rafet, ñu tegal ko.
Ni la demee. Ah.
Alors sëñ Bada Kéemaan.
Dëgg Yàlla. Kon moom neen loolu moomu ko, serviette ba moomu ko, lëmbal gi dong la moom. Kon nañ nangul ne lëmbal gi moo ko moom.
Sëñ Bada, tey je pense bien que yéen ñi nekk ci réseau yi, parce que moom cette dame là dafa nekk ci réseau yi, et puis képp ku nekk ci réseau, je pense que war nga armé wu ci conscience ba yu mel nii du la dal. Bon, c'est vrai que ñu ne ci réseau yi ñu bari ñi mu dal yërëmuñ leen. Ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci réseau yi nekk ay grands influenceurs yu mag, pratiquement seen awra génn na. Kii awraam génnul moo ko génneel boppam far. Voilà. Je pense maintenant léegi yéen man ngeen a fexe ba gën a bàyyi xel ne seen nawle yi du ñu leen muñal ci lu mel nii, ñi ngeen di xeexal du ñu leen muñal bu ñu amee dara ci yéen dañ ko. Est-ce que kon relation maintenant jaadu na?